Xam itam wàllu tolof tolofu wàllu yaramam la, moo xam itam wàllu liggéeyam la, moo xam sax xataa sax wàllu commerce lay def, kooku problème bi mu am, wala ki nga xam ne si am na ay jafe-jafe si wàllu ko itam, am na nu ñuy jaare ak moom ba la muy wut mu am ko si kattanu borom bi, incha Allah. Mu mel ne itam da nga laaj si wàllu nan ngay def ba seetal nit ki. Nit ki nag su déplacement ñëw ba yegg si, même sax bu fekkee ne ñëwul, manis nañ ko defal listixaara, mais bu ñëwee, incha Allah taala, sunu lépp ñu ngi ko teg si alquran, waaye lépp lu ñu def itam si alquran bi leen koy utiliser. Ba tax ne bu la taxee jóg ba nga ñëw rek, incha Allahu taala, bu ñu jàkkaarloo, lépp lu nekk si yow, incha Allahu taala, suñ ko xoolee dinañ la ko wax si kattanu borom bi, incha Allah. En même temps it loo xam ne dafay gàllankooru jamono, muy yàq-yàq, moo xam loo dëgg wala ñu def la ko, xataa sax dañ ko def ci sa biir kër. Boo ñu wooyee, bu ñu duggee ci sa biir kër, incha Allahu taala, fépp fu liggéey nekk, si kattanu borom bi, incha Allah, dinañ la ko wax, incha Allahu taala. Mu mel ne itam bu nekkee ci sa